Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci vidéo Serigne Cheikh Abdou Bara Dolly bi mu ciy nettali digganteem ak Abbas Fall bi nga xamee ne Ousmane Sonko woote na Grand Théâtre. Ci nettali Cheikh Abdou nag, dafa wax ne dama dem ci ndaje moomu, ànd fa ak ku ñuy wax Serigne Amdi Mbàkke ak ku ñuy wax Serigne Khadim Mbàkke Balla Dior. Nee na biñ dikkee ci benn salle, ñu ngi fa fekk Abbas Fall mu toog. Tudd na ci tamit maître Ngagne Demba. Nee na Abbas Fall daal di jóg, daal di dikk ne: "Yéen ñi, génn leen salle bi." Mu ne ko: "Ñan ngay wax?" Mu ne ko: "Sëñ Amdi Mbàkke mi laay wax ak sëñ Xaadim Balla Joor." Nee na man ma daal di toog ci ñoo àndaloon, ñu génne leen, nga daal dellu toog. Nee na mu toog ab diir, Abbas fekk ko ne ko: "Cheikh Abdou, yow it da ngaa war a génn saal bi." Nee na mu saaga ko, mu saaga ko. Cheikh Abdou mooy nettali. Nee na muy nettali aji journaliste bi ne ko: "Man duma moroomam, maa ko njëkk ci politique, ba may am bés amu ko, te moom bu du woon Ousmane Sonko kenn du ko xam." Waa ji ne ko: "Ah, nga saaga ko?" Mu ne ko: "Bu ko yoon ma dóor ko." Dëgg-dëgg saaga wi moom dina nu wax fan la ko jànge. Ba noppi sax dafa ko wax ne ko: "Man njabootu Sëñ Tuubaa la, bokkunu." Fan la jànge saaga wi? Du ci dëkk bi moom, dëgg-dëgg du ci dëkk bi, du ci dëkk bi, du ci dëkk bi. Jàpp naa ne dëgg-dëgg dafa am yoo xamante daal ku ko mën di ko waxit war ngay mesurer wax ji. Yow xëy na mën na laa bañ a déranger, mais fi mu jëm ak fi nga wax ne fi laa bokk, nga xam ne lu ñëw nit ñi dañ koy copier coller ko. Yow sa mbirum personnel bopp boo ko jëfee ba noppi nag, ña nga xam ne dañuy ñaawal wala ña nga xam ne dañuy delluwaat xool source yi, dañ koy indi ci dëkk bi. Te loolu nga wax doo mën a wax ne ci dëkk bi laa ko jànge. Damay wax ak diw sàngam, ñu wax ma saaga ko, te bu waxootoon ma dóor ko. Loolu jàpp naa dëgg-dëgg vraiment lu xaw a triste la, lu doy waar. Yu mel nii nag boo gisee ñu ciy wax rek, du jëmmi nit ki personnel moom la ñuy wax ci mbiram, waaye jëmmi fi nga xam ne bu xalaat yëpp wëree ba noppi fi muy dellusiwaat mooy Touba, te yoonu Touba nekku ci, yoonu Touba nekku. Te yu mel nii dafa mel ni dafay xaw a bari sax ci ñoom. Yaa ngi dégg ñuy wax sëñ Modou Astou Mbacké, yaakaar naa mas naa ko dégg mu wax ne bi nga xamee ne Jomaay day ñëw fii tey jëmbat si garab yi, danoo dem di leen dugal, waaye dañ leen a téye. Nee na booba xaw ma kan moo yor seeni bat bi bat si ñëwee tamit ñu ne leen du ngeen dugg, ñu koy jàmbat ba ñu bari joti ci. Tudd na ci ñu bari sax, waaye naa tudd moom mi tudd rek. Beneen bi ci des, Cheikh Bara Ndiaye mi, yaakaar naa yéen a ngi gis image boo xam ne dañ ko doon téye fii ci jumaa ji bi Jomaay ñëwee. Jomaay dugg ba noppi mu bëgg a dugg, ñu téye ko. Beneen bi ci des, même instant boobu yéen a ngi dégg ñu ne sëñ Cheikh Thioro da doon bëgg a dugg ci oto président, ñu daal di koy téye ne ko dee doo dugg. Indi woon nay coow, doo xam dëgg-dëgg. Beneen bi ci des, sëñ Moustapha Diouf Lambaye mi ngi nettali ne yaakaar naa ne ci dialogue ba wala bu Jomaay woote woon, bi mu dikkee moom dañ ko wax demal toogi ca ginnaaw la toogi, ñii toog ci kanam, te ñoom ña fa toog sax ñooña bi ñuy xeex xeex bi bokkunu ci woon. Jàpp naa tuddoon nay tur, waaye ngir bañ a xóotal lool di nett histoire bi ni mu kii moo tax. Waaye ànd ak lu mel ni yii yëpp dafay am dëgg-dëgg. Jàpp naa ñoom bu dee ci parti bi yeyoowun loolu, bu dee fi ñu bokk am nañ fi place boo xamante ni jàpp naa ne ay nit dañuy jóg ñuy toog Wala ñoom buñ dikkee yeexee dikk nit, buñ jógee, buñ dikkee ak buñ yeexutu ñëwit, buñ dikkee ñu am nañ ko ci place bi, ci seeni wàccuwaay, ci béréb yi ñu bokk ak leen li ci njaboot gi ñu bokk lan représenté wala ñan bokkal foofu lan fa représenté, mooy sëñ bi ñëwal toog, sëñ bi duggal, man mën na maa génn. Yooyu lan xamee woon. Waaye nag boo demee ci géew boo xamante ni dëgg-dëgg nag du sab géew nag, yu mel nii dee ko ci bàyyi wàlla xel. Géew bi nga dugg du sa géew. Ña ko moom, ña nga xam ne mooy seen géew, lii lan xamante. Boo fa demee nag, boo fa jëlee yu mel noonu ci, c'est pas l'appel nga jóg di ko publicité ci kii bi, ndax yooyu moo fa am. Yaa bàyyi sa géew dem ci géewu jàmbur, loolu rek nga fa mën a jëlee, loolu rek nga fa mën a jëlee. Lii mu nettali ci Abbas Fall moom, dëgg-dëgg ko xool Abbas ni muy réactionné bi nga ko xamee ci géopolitique, dëgg-dëgg lii xaw ma moo ko def, waaye ñeme na lu mel nii, ñeme na lu mel nii moom. Abbas moom ñeme na lu mel nii. Ku mën a taxaw au public nga taxaw ne indi leen ay ngànnaay, bu subaa ñu xeex ak diw mook Barthélemy. Du ngeen fàtte xale yooyu li fi xewoon. Mu ne bu subaa, waxuma kii de, li ma wax mooy indi leen ay ngànnaay ngeen ñëw ñu xeex. Waxuma ngeen ñëw nii, waaye indi leen ay ngànnaay. Loolu ko mën a wax ci public. Abbas moom vraiment ñeme na lu bari moom. Ku xool mairie bii ñu ko jox moom, dëgg-dëgg tanewu fa Barthélemy, tanewu fa Barthélemy moom. Du fa gën a réussir it Barthélemy, jàpp naa ne dëgg-dëgg loolu xañ na beneen kii la. Waaye lii mu defaat barki démb rek, da nga xam ne Abbas ñeme na lu ne. Xoolal fi muy waxee ki mu plante ji woon, ñu dem biñ ko dégloo, ñu déglu ko, bàyyi ko. Mu ne lu tax ñu bàyyi ko, dafa waroon a fanaan, ñu garde bi ko def ko nangam. Mel ni moom lu tax moom daf mel ni moom police ba moom la fa nekkal, wala siis yi moom lañ fa nekkal, wala ban parti lañ fa nekkal. Ku tooñu defut dara, nga jàpp ne dalaa tooñ, dafa violé sa àq, nga dem ñu xool ko ne deful la dara, wala boog soit li nga ko fi indee jaru ko, wala du noonu. Buñ koy libéré yooyu yow loolu sa mais mu génnaa toog ci presse yeeg ci journal yeeg di ñaxtu loolu, ne loolu nangam nangam, ba àgg sax di wax ne défendre gi muy défendre njiitu réew mi moo tax yaa ngi tooñ njiitu réew mi. Kon da nga bëgg wax ne dafa làqu ci koo xamante te loolu dëgg-dëgg tuumaal ñi ñàkk a jox ñi seen àq, respecté attekat yeeg police ak gendarme, ne boo leen joxoon seen àq, da nga doon laaj sa àq, da ngaa jàpp ne dañoo violé sa àq, nga dem ñu ne éelewa te yaa leen fi teg te ñooñu kii la. Xam nga ku toll nii ñu jox ko maire bi nag mu yor doole ju toll nii, kii lu nekk ñeme na koo def, kii lu nekk ñeme na koo def. Waaye dëgg-dëgg daal yu mel nii ci sëñ Cheikh Abdou daal yu bari la. Ndax boo xoolee bu yàggut ñun man loolu naqaru ma ci amoon, def naa ci vidéo naqarlu ko, ñeneen ñu bari naqarlu ko, dem ba ci télé ak jigéen di la kii kon jógal jógal yu mel noonu, jógal nga jóg au public, wëlbatiku defaraat sa mbaxana génn. Dëgg-dëgg bu fekkee yooyu dalaa engagé noonu, de ko respect, de ko kii rek, bul ci partagé, bu ko partagé ak kenn. Xam nga mi ngi wax ne nee na dafa wax ne moom ci victime yi la bokk, ndax dem na kaso te Abbas demul kaso. Dëgg-dëgg loolu jàpp naa sëñ bi di ko nettali, dem naa ci kaso, ci ban anam nga demee kaso? Li nga wax au public ñëpp, jàpp naa ne ñëpp loolu ñi nga xam ne am nañ lu ñuy xalaat, am nañ niveau ci ñoom, niveau buñ am dëgg-dëgg, xam na ne loolu nga waxoon moom du waxin wun war a wax ci ruum sax, waxantuma laa di ko wax ci digg pénc, jëmale ko ci njiitum réew. Dëgg-dëgg loolu moom te yooyu ci yooyu yëpp yi mettiwaat, ku ko wax fu mu dëkk, nu mu sant, ñu ne la ma nga dëkk Mbàkke. Xam nga kii wax ji moom li wane ne yu mel noonu ñeme na ko, mooy diw damay wax ak moom ma saaga ko. Diw kay bu la waxee wax joo xam ne du wax ju rafet, yow jox ko li nga am, génneel njëkk li nga bokk, génneel fi nga bokk, jikko yi nga mel nii buñ kiyee ki ngay tuddoo ne moom ngay tuddoo mooy sa maam, moom nga bokk. Kooku xoolal ñaata ñaata nit a ko tooñ, ay yéefar ñu baaxut, ndax mas na cee topp kenn, ndax mas na cee jëfandikoo noo xamante ni lu nu rusa nettali la, déedéet. Mais toujours ça boo xëyee di wax nangam ci famille sàngam ak yooyu yu bari, comme Modou Bousso Dieng mi tamit vraiment di wax yooyu, man sëtu sëñ Touba la, sëtu sëñ Touba la. Sëñ bi jàpp naa ne dëgg la, sëtam lu am valeur la, ñaan na ci sëtam sax, waaye ban sët boo xamante ni dëgg-dëgg fa sëñ bi jàpp naa fan koy tudd foofa nekku fa, wutiwu fa dara. Ku fa dem nag yow di fa wut dara, la nga fay wut na la engagé rek, na la engagé rek.
Ndax yabalu la fa, wutiwu fa dara. Yow ma fa dem kay engagé la nga fa kii rek, la nga fa yóbbu rek. Ñu bari nag dañuy wax ne sëriñ bi moom wax na kàddu gu siiw goo xamante ñu bari dégg nañ ko, dafa nit ku nekk lam baaxle laa bokk ak moom, lam baaxle laa bokk ak moom. Am na béréb yoo xam ne dafa jombulu wala dafa ruslu sax ñu fay tudd sëriñ bi, dafa jombulu, dafa kersawu ñu fay tudd sëriñ bi. Wutiwu fa dara, wutiwu fa dara, wutiwu fa dara. Bëgg a melaase sa intérêt bopp, tuube ko darajey sëñ bi, déedéet, doo ko fa am sax, doo ko fa am sax, doo ko fa am sax. Moo tax yu mel ni daal dëgg-dëgg xam naa yu xoromu la. Ah, sëñ Ab nag moo nettali moom Abbas moom dëgg-dëgg du ma ne moo ko def, waaye ñeme na lu ko raw moom, ñeme na lu ko raw ci yin gis ci moom, ñeme na lu raw lii, ñeme na lu raw lii dëgg-dëgg. Mbir yu mel ni da nga koy nettali yow sax fi mu toll, wallaahi da nga ciy wax sax da ngay am kersa yow, ndax da ngay am kersa, am mettitu xol, am yoo xamante ni lan moo ko jar, lan moo ko jar, lan moo ko jar. Daray àdduna jaru ko dara, daray àdduna jarut yu mel nii, jaru ko, jaru ko. Mu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, booleel nu ci mujj gi rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.